L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to story time.
Dal leen ak jàmm ci waxtu léeb, maanaam l'heure du conte. Sama maam daan na ma wax naan jafe-jafe, maanaam problème, dina am ci diggante nit ñi, nekk problème bu rëy a rëy, waaye boo ko seetloo ba seetaantal ko, la mu jóge lu ndaw la, problème bu ndaw moo ko indi. Léeboon. Léeboon, a gaañi lippoonooy. Léeboon, a gaañi lippoonooy. Dafa amoon ci benn marché bu ñu tudde woon Dalal Jàmm. Dalal Jàmm dafa nekkoon marché boo xam ne dafa nekkoon ci diggante ñaari dëkk. Benn dëkk ba féete ca wàllu ndeyjoor ga, beneen dëkk ba féete ci wàllu càmmoñ ja. Dalal Jàmm nekkoon marché boo xam ne ku fa mas a dikk, jàmm moo la fi indi, waaye booy demit jàmm nga fay bàyyi. Dalal Jàmm, ñaari dëkk yooyu, ña fa dëkkoon dañ daan xëy ñëw ci marché bi, ñi ñëw di jaay, ñi di jënd, ñi ñëw di liggéey. Am na ñoo xam ne sax dañ daan ñëw di xool rek suba ba ngoon, bu leen soobee ñu daal di ñibbiwaat. Waaye ca marché boobu amoon na commerçant bu mag bu fa dëkkoon, dëkkoon ca dëkk ba ca càmmooñ, yoroon boutique bu mag. Waaye ca biir boutique am yoroon na fa muus mu ndaw moo xam ne moom da ko doon yar. Muus ma rafet lool, ñépp naw muus mi, moom it mu bëgg muus mi lool. Benn bis, naar commerçant bu mag bi ci marché bi amoon client boo xam da doon jënd si lem ci moom, maanaam du miel. Bi muy jënd lem, indaale butéel, maanaam muy jël lem gi ci butéel bi di ko sotti ci butéel bële. Noona lem gi di toq ci suuf. Bi lem gi toq ci suuf, am weñ wuy romb di naaw, seen toq-toq lem yi, mu daal di naaw tag ca ngir naan ko. Bi weñ wi taxawee ci toq-toq lem yi, am jinax ju nekk ci boutique bi gis na weñ wi, daal di tëb dal ci weñ wi. Jinax ji bi mu tëbee dal ci weñ wi, muus mi nga xam ne muusu naar bi la, gis na jinax ji, moom it tëb dal ci jinax ji, daal koy lekk. Muusu naar bi, bi mu tëbee dal ci weñ wi, daal di koy lekk, am xaj bu doon romb gis muus mi, moom it tëb dal ci muus mi, daal di màtt bopp bi, nar koo lekk. Naar mi ngi jaay lem, waaye xel mi dem na ci muusam mi nga xam ne xaj bi song na ko. Mu daal di jëlu kuur, xàcc ba mu sës, daal ne tëll ci boppu xaj bi, xaj ba dee. Ah, problème am na. Léeboon, a gaañi lippoonooy. Léeboon, a gaañi lippoonooy. Bi naar reyee xaj bi, am ñoo xam ne ñu ngi woon ci marché bi, gis xaj bi, xàmmee xaj bi, daal di daw ca dëkk ba ca ndeyjoor, fa la xaj bi dëkkoon, ñu wax ko boroom xaj bi. Boroom xaj bi daw ñëw. Bi mu ñëwee moom it laajul deful lenn, xanaa song naar moom it di ko dóor, moom ak ay mbokkam. Ci marché bi am na ñoo xam ne gis nañ ne naar am na ñu koy dóor, ñoom it ñu dem ca dëkk ba ca wàll, maanaam ca wàllu càmmooñ, wax ko mbokki naar. Mbokki naar tamit ñoom ñëpp ñëw yor seeni kuur, ñoom it ñuy dóor, di dóorante rek. Ñaari dëkk yi mujj ñëpp yi dóorante, di dóorante, di dóorante ba ñëpp sonn, ba nekk ci suuf, ba mu des ñaari xale yu ndaw. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo war a dóorante. Bin xàccee ñoom ñaar ku nekk di dóor, jekki-jekki benn xale ne ko waaw, benn xale bi ci ñoom ñaar ne ko: "Waaye lu tax ñuy dóorante?" Mu ne ko: "Man de xawma lu tax ñuy dóorante, damaa gis ñëpp yi dóorante rek ñuy dóorante." Mu ne ko: "Déet, war na ñoo xam lu tax ñuy dóorante, ndax dóorante nii rek te xamul lu tax ngay dóorante, wax dëgg Yàlla war na ñoo xam lu tax ñuy dóorante." Mu ne ko: "Ah, tee ñoo laaj ba xam lu tax ñuy dóorante." Noonu ñoom ñaar ñu daal di wëlbatiku dem ci kenn koo xam ne fekke woon na coow li, mu daal di leen koy expliquer. Ba mu leen waxee la tax ñuy dóorante, ñoom ñaari xale yi ñu ne: "Ah, lii kat jërul di dóorante. Jafe-jafe wala problème su amee, li gën moo ñu toog waxtaan." Moo tax xale yi, yéen ñu ñuy déglu di ñu seetaan, ñoo ngi naan leen jafe-jafe su amee si yéen ci biir kër ga, diggante yéen ak papa ak yaay, wala ca biir école ba, wala fépp fu manti doon, Na ngeen di waxtaan, ndax boo leen waxtaanee di ngeen gis bunt, ku gis bunt gis solution.
L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.